Buñ ne tarbiya, tasfiya tax. Bu loon tasfiya, kenn du tarbiya, parce que doo am njëriñ. Waaye su ma la tarbiya ba nga mel ni nga war a mel, ma yégee la, soo wàccee rek baax.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allahu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allahu.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi baaxoo di seetaan IMTV, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar te di leen màggal, di jiital si nuyu bi ak siyaare bi suñu xalifa Seydina Alioune Cissé, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te guddal fanam ci barke borom daaru. Noonu leen koy ñaanalee Cheikh El Hadji Keba Cissé, moom mi nga xam ne moom la wuutu ci xilaafa gi, suñu borom yokk leeram te taaf na ci barkeem. Mbokk yi, delsi neen fii ci dëkk bu sell bi di Daaru Kër Mamour Khoroja Cissé, ci bis bi nga xamante ni mboolem jullit yàlla yëpp ànd na leen di ko màggal, mi juddu yonent bi salallaahu alayhi wa sallam. Ñu koy màggal fii ci Daaru Kër Mamour Khoroja Cissé depuis jamonoy sëriñ bi ba ci ki nga xamante ni tey moo fi toog xalifa di Seydina Alioune Cissé. IMTV ñëw fas yéene wan leen lépp li nga xamante ni tey moo xew ci bisu gàmm gi, moo xam reportage yi nga xamante ne dinañ koy faral di amal, moo xam jàng xasaayit bi nga xamante ni dina fi am, moo xam zikurla yi nga xam ne dina fi am, moo xam waxtaan yi nga xamante ni dina fi am. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Ñoo ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di jiital ci nuyoo bi suñu xalifa général Seydina Alioune Cissé.
Ñu ngi lay siyaar, di la màggal, di la delloo sa wàccuwaay. Laaj nga laaj bu am solo.
Ah waaw, di kontaan bu baax ci question bi nga laaj tam, mu doon question bu am solo lool.
Di leen xamal ne nag bis bii bisu yonent bi salallaahu alayhi wa sallam la, mooy bisu judduteem. Yonent bi nag moo xaalaloon suñu buntu ci kër Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul moom na moo xaalal Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, ba nga xam ne ak lépp loo xam ne lu baax la rek, Cheikh Moussa dañu saa woo ñu wuy si ko sax si bisu Seydina Mohamed bii. Tey dañuy yendoo di togg ay bernde, di jox góor yàlla yeeg soxna yi ñuy bégee. Bu guddi jotee ñuy màggal laa ilaha illallah, ndax mooy suñu dund, moom la ñu Cheikh Moussa tàllal. Nekk rijaalu laay. Rijaalu laay nag mooy jàmbaar. Fii nag ay jàmbaar kese fi nekk, ndax Cheikh Moussa ak njàmbaar la ñu wooyee woon, te ay ndaw doo nga fi nekk. Te ndaw yi Cheikh Ahmadou Bamba da leen a waxoon si tasawadul si xaar ne mu ne yaa ayool sibyaani, mu ne ee yéen ndaw ñi, mu ne daa sas taqilu, bu leen soxlawoo xanil huddaa lu dul njub. Te njub googu tey te ñu Seydina Mohamed woo woon, te ñu bokk si ñuy wuyu asadu an laa ilaha illallah wa asadu anna Muhammad rasulullah. Kon nag amuñu droit lu dul teg foofu suñuy tànk, tegee si yoonu siraatal mustaqim, ba nga xam ne bis bu ñëw bu ne rek dañ ciy ànd di bégee yàlla borom jaam ñi, di sant yàlla borom jaam ñi, ba keroog ñuy tàqale ko demaat si yeneen gox yi fasante koo yi, ànd di bégee laa ilaha illallah. Ñun laa ilaha illallah mooy suñu dund. Tey si la ñu njàmbe daaru woo. Tey nag ki nga xam ne moom la ñu njàmbe jaaru tegal muy Seydina Alioune Cissé, wax dëgg fa yàlla dañuy ñaan yàlla suñ borom yàggal ko fi lool te may ko wér, ndax yàgg fi njëriñu jaam ñi la, ndax fas nañ yéene lépp loo xam ne digal nañu ko ñu def ko. Te yaakaar naa yet bi nga xam ne moom la yar, kum ko xaalee yetu njub la, te bu ñu xaalalee ñu jàll, duñ def lu du tegee si yoonu njub ak yoonu siraatal mustaqim. Ñu ngi si woo ñëpp.
Cheikh Moussa day fii ci Daaru dañoo woon juddu yonent bi saar ak baatin. Ñun dañ koy màggal ci saar bi, di ko màggal ci baatin bi, ndax yonent bi ca Makka moom la ñu yàlla ne nañ ko roy. Ci roy googu ñu koy roy nag, moom moo waral bésam bii nii du saar bi kese, waaye baatin bi mu ëpp solo. Baatin bi nag mooy nga gindeeku ci li nga xamante ni mooy bésu juddu yonent bi, saar bi ak baatin bi. Baatin bi nag moom la ñëpp di wër fu ne foofa dem. Cheikh Moussa nag moom la ñu tàllal, te bi ñu tàllalee baatin boobu noonu, ñun moom la ñuy gàmmu fii. Te baatin bi leer kese la, mooy leer la ci biir, leer la ci biti.
Leer gi mu doon nag moo tax fépp fu ñu mënti dem, ñun du gàmm gi kese lañ koy gàmmoo, waaye lépp loo xamante ni bésu Yonent bi la, dana jàng alxuraan, danañ wàccee ay kaamil, danañ yëkkati baatu laa ilaaha illallaah ngir màggal guddi Yonent bi. Guddi Yonent boobu nag, baatin bi ci boppam, ki nga xamante ni moo ko yëg, moom moo ko mën a dund. Te Cheikh Moussa ci laa ilaaha illallaah la ñu leeralee lan mooy guddi Yonent bi. Juddu Yonent bi ca Makka, muy Abdallah, doomu Abdallah Kaminata, ak juddu Yonent bi nga xamante ni moom la ñu Cheikh Moussa tallal muy laa ilaaha illallaah, wuute na. Fii ci daaru nag, laa ilaaha illallaah lañ koy dundalee ci biir ak ci biti, ak ci jàng alxuraan, ci wàtte ay kaamil, ci mboolem ibaadaat bu Yàlla digle dañ koy def fii ci daaru. Yonent bi mooy laa ilaaha illallaah, ndax Yàlla nee na islam mooy diineem, inda diine inda laa islam la Yàlla wax. Te islam, laa ilaaha illallaah mooy njëlbeenam, laa ilaaha illallaah mooy cosaanam. Cheikh Moussa bi mu joxee laa ilaaha illallaah mooy li nga xamante ni moom mooy raxas xol ba mu set wicc. Kooku nag, sa xol bu setee, leeru Yàlla mooy dund ci yow, leeru Yàlla mooy dox ci yow. Leeru Yàlla googu nag, saa buy dund ci yow, di dox ci yow, da lay soppi ci melo, da lay soppi ci jikko, da lay soppi ci doxin. Saa bu leer googu soppiwul ci yow, dama ne màggaloo guddi Yonent bi yow. Leer googu mooy laa ilaha illallah, moom la ñu Cheikh Moussa tallal ci biir ak ci biti, te moom la ñuy dund fépp fu ñu mënti dem, fépp fu ñu mënti toll ci àdduna, moom la ñuy dund.
Tey nga fekk ñun tey fii ci daaru, ci kër Seydina Alioune Cissé di xalifa Cheikh Moussa. Yàlla dogal nag gàmm gi ñu koy màggal fii ci daaru fii nii. Yàlla dogal ñu teewe ko ci bés bu màgg, ñu ne mooy bésu maanaam juddu yonent bi, tax ñu tuddee ko gàmmu. Li nga laaj nag di lu am solo lool, ndax kañ mooy yonent bi nga laaj ak lan mooy yonent bi tamit. Yonent bi mooy li ñu yónnee, li ñu yónnee tamit lan la te maam leer la. Kon ñëw ñu fi maam ngir ndaw li, mais dañ fay ñëw ngir maam liñ ko yónni, ndax ki ñu yónni la ak liñ ko yónni moom ndaw li lii liñ ko yónni. Kon Seydina Mohamed la Yàlla yónni woon tamit, lam ko yónni woon tamit maanaam leeram la. Lim ci namoon tamit mooy mu ñëw tasaare ko ci jamono ba jaam Yàlla yi xam kan mooy seen borom tamit, te mën koo jaamu te duñ ko bokkaale. Yonent boobu noonu nag, ndaw loolu noonu nag moo liggéey nag, liggéey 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 ba borom bi xëy dara Yàlla ko bés, ñu ne bés bii nag moom moo di bésub juddoom, dañ koy màggal. Lii waral nag ñun ñoo takkandoo ñëw daaru fii nii, kër Cheikh Moussa fii nii. Sëñ bi nag moom sakkoon na ci góor Yàlla yi, ku ko mën ku nekk mu teewe ko. Bu ko teewee tamit, wax dëgg Yàlla, ñu yendoo tudd Yàlla, fanaan ne ko tey tamit, maanaam tey maam leeral ko tamit. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ bu baax ci question bi nga wax ni. Ñun nag ay Baay Faal lañu, waaye dañ dee Baay Faal yoo xam ne dañoo tëkku ci ndigal. Xañ na sëñ bi ni mu ko bëggee lañ koy defee. Sëñ bi moo nam moo rek ñu teewe bés bi, teewe nañ ko ci jàmm nag. Wax dëgg Yàlla, di ñaan yàkkute ay at yu bëri lool ci barke Cheikh Moussa. Fii dañuy gàmmoo baatin bi, baatinu gàmmu lañ fiy def, maam liy solos gàmmu, liy solos gàmmu fii dañuy gàmmu, maanaam tantuñu baas rek dajaloo dajaloo yëngoondoo bu nu xëyee ñaan. Déedéet, dañuy tant baas, dajaloo dajaloo ci di tudd Yàlla. Bu noppee tamit maanaam leeral li nga xamante ni nii tamit moom moo waral bés bi tamit. Moo tax gàmmug daaru wuuteeg bés yu bëri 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 bëri, ndax gàmmug daaru buñ fi ñëwee ba ñibbi tamit, benn kalima rek, benn kalima lañ fi yendoo tudd, moom la ñuy fanaanee tudd. Te tamit bu nu noppee tamit moom la ñuy leeral tamit. Kon gàmmug daaru dañuy gàmmu, gàmmoo baatinu gàmmu gi, maanaam Yàlla mi nga xamante ni tamit moom moo yónnee woon lam yónnee woon ba tax tey jii nii ñu ne maam dañuy màggal guddi gi yonent bi nga xamante ni moom la Yàlla yónnee woon daaru fii nii, fii daaru, moom la ñuy leeral. Moo waral gàmmug daaru wuutee ak gàmm yu bëri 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 bëri. Danañ yendoo tudd Yàlla, fànn ko tur yi tamit leeral ko ba mu leer ci ñëpp. Wax dëgg Yàlla, moo tax fii daal, wax dëgg Yàlla, gàmm gi ñu fiy gàmm, wax dëgg Yàlla daal, neex nañu. Te wax dëgg Yàlla sant ci Yàlla tamit. Te tamit ñi ngi koy gàmmoo ci ni gën a rafetee ci ni ñuy gàmmoo.